Bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi, 199 000 waxtu fegg 171 000 simili fii ci rajo télévision bu Rëfëma. Kon naka mbokk yi, tey jii ci àllarba ji ci la ñuy ànd naka dem foofee ca Palais de la République ngir xool nas baax nocc ba naka lay mujjee tolluwaayu réew meex lu ni mel, donte mini ministre yi nag mercredi bu ne ci la ñuy daje foofee ca Palais de la République. Mu ñël xëy na fi bawoo naka fajar matin tin Maam Saliou mooy ki féete ci xarala gi, ci micro bi tonton Ada. Waaw, jërëjëf maam Saliou. Kon mu mel ni Muñal jàpp ne na mi ngi ci ligne téléphone bi. Allo, kon nu fekki Muñal. Allo Muñal.
Allo tonton.
Ah waaw, maa ngay ziar Muñal.
Waa tonton, ñu ngi lay delloo ziar tonton. Waaye nag tonton, tey conseil des ministres bi tonton, tey vraiment vraiment erreur penalty bu rëy laa def.
Ah déet, yéen mercredi passé yaa ngi woon jam ñaajo.
Waaw, loolay problème bi, damaa xëy dem jam ñaajo.
Ah kon fi may waxee yow ni yaa ngi jam ñaajo.
Commandant envoyé ma message ne ma ña nga jam ñaajo, ma dem ba jam ñaajo gisuma kenn.
Léegi nag daa mel ni gars yi dañ lay piéger léegi de, parce que tam aussi nag secret yi ngay génne la.
Waa grand, manuma jóge fii grand wëgër wëgëri, commandant information bi warul. Yaa ngi jam ñaajo léegi fa lay amee.
Ok, nga dem ba jam ñaajo.
Ma dem ba jam ñaajo.
Gisoo dara.
Waxuma sax mi ministre, suq ministre sax gisuma ko.
Waaw, mais nag xam nga journaliste bàkke nañ ko investigation. Muñal, xalaatal, tojal xam-xam bi.
Waa tonton, ma dugg ci biir parce que lii daa loolu lii mënut a nekk.
Waa forcel, même bu ñu tëjee bunt bi nga jaare côté forêt bi.
Ah d'accord.
Voilà, kon askan wi gis ngeen daanaka tey jii Muñal mun nan wax sax ne fi mu nekk nii xol bi neexul, nde nag tey jii nii dañu ko tëgg wëndeel, li xale yi di wax dañu ko tëgg wëndeel wat ko ndel. Voilà, laata naka nu koy dootu yaali Muñal naka ax pexeem ak xelam ma ngay wëri lànk na, waaye naka donte dañuy xamal chaque fois ne nu fii lay amee, waaye bi yoon nag moom da xaw na métti ci sunu côté. Nu fekki waat Muñal ba xam xëy na. Allo Muñal.
Allo tonton.
Waa Muñal.
Information bi tonton toj naa ko.
A déedéet kay.
Waaw.
Kon fu mu mujjee mbir mi?
Ndekete mini ministre yeeg ñoom ñëpp, gouvernement beeg ñoom ñëpp am certificat médical.
Ah, danoo wopp.
Bañ a jaar ci autoroute à péage bi.
Waa mais waa loolu yéeme na de.
Ndekete tonton li tax fii lañ ko waroon def.
Waaw, parce que nag xam nga ak péage beex yooyu dégg naa nag yeex ba yeex xar yeex ñëpp fa la ñuy doxantu fi mu nekk nii.
Ñoom nag nee nañ millions ya leen di fay, oto yu bakkane yi ñuy dawal, noos gi ñuy noos ba ko guñ mu jeex, te moo tax ñu porté malade bañ a jaar ci péage bi.
Kon daal kenn awul foofu tey jii nii ci péage.
Ñoom nee nañu péage bi dootuñu ci jaar.
Ah.
Nee na ci askan wi jaar, ñoom nag duñ ca jaar.
Ba tax na ñoom ñëpp andi seeni repos médical.
Tout le monde, même Bour Abdallah.
Allahu akbar, allahu akbar. Voilà, kon nu jàpp ne tey jii loolee mooy la fa tukkee. Kon nag askan wi tey jii nag conseil des mini ministres amul ngir ka mu leer tey jii nii amul, nde nag mini ministres yépp nag lànk nañu fi mu ne nii ngir bañ a jël yoonu péage beex yooyu, déposé nag li nga xam ne moom mooy seen i repos médical ak yu ni mel. Kon nag askan wi ñu jàpp ne daal fi mu ne nii foofu lañ ko kal ba keroog peut-être nuy mën a xam lan moo tax nag daanaka fi mu nekk nii mbir mi nooy. Voilà, kon nag askan wi fii nag la ñuy daal di taxawandee ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, nuyu ñëpp, tey wax ne nag Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. Moment bi nag ngeen war a mën a fay seeni rajo, di leen wax nag ngeen fay seeni rajo, li gënoon am solo lépp romb na. Voilà, dig daje.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.